Gan Modou Fall, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi nuyu El Hadj Ndiogou Diène. Yow yaay njiital mbootaay gi ñuy wax FENOPST, di Fédération nationale des opérateurs privés stockeurs et transporteurs, maanaam yéenay jënd gerte gi ci baykat yi di ko jaayaat. Bala ñoo sori ci waxtaan wi, noo gisee coow li jóg naam Sonacos bi nguur gi ne nañu jëndee 50 kilo bi, Sonacos moom teg ci 7, muy 57, 285 francs CFA, waaye ba léegi gaa ñi nee ñu néew na, gàtt na. Yéen nu ngeen, lan mooy seen position ci loola?
Waaw, jërëjëf sëñ Babacar, ñu ngi nuyu waa RFM yëpp, di nuyu Sénégal yëpp ak mbokku baykat yi. Loolu dafa aaje leeral tuuti parce que am na tuuti jafe-jafe ci wax jooju, parce que ni ñu ko waxee ak ni mu demee du benn. Parce que dafa mel ni communiqué Modou Diagne Fada bi dafa am tuuti lu ci lëndëm. Xam naa nag ci bonne foi la ko waxee, waaye jëndewuñu 285, parce que Modou Diagne Fada moom mi ngi wax 285 rendu usine, mooy boo demee ba ca usine ba ci lañ lay door a fay 285. Ca loolu bi ko producteurs yi déggee tey ci suba ak démb ci suba, que dañoo taxaw jàpp ni 285 yooyu la ñu war a joxe ci point de collecte bi. Ca 285 yooyu mooy.
Maanaam sax baykat yi li ñuy jàmbat du sax pour ñoom. Ñoom kenn du lee Sonacos du ko jëndee ci ñoom 285. Yéen a koy jënd, yéen ci yéen la ko Sonacos di jëndee 285. Loolu la.
Loolu la, ci ñun la koy jëndee 280, parce que prix bi bu njëkk avant muy wax 285.
Kon baykat ba 250 ba léegi.
Voilà, parce que avant muy wax 285, 276,5 la woon. Avant muy wax 285, c'était 276,5, mooy 250 plus 12 francs transport plus 14 francs 50 marge opérateur, ça fait 276,5. Moom bi mu génnaatee ni dinañu jënd 285, en réalité de 8 francs point 5 la ci teg. 8 francs point 5 nag du yokku au niveau du producteur. Donc loolu dafa war a leer, parce que démb lépp ay problème la woon ci àll bi. Dama woote bay sonn pour leeral nit ñi ni leen prix au producteur bi pratiquement bougé wul.
250 ba léegi.
Waaw, parce que 200 bo lim ci teg juróom-ñetti dërëm la ak juróom-ñetti fiftin ak genn wàll. Xëy na harmonisation bi mu doon wax ak bi ñoom acteurs yi doon wax ni dañoo bëgg a harmoniser pour réception yi, ñëpp di réceptionner, loolu moo indi loolu, moo tax mu communiquer ci loolu, mais ñu baykat yi xam ni.
Mais kon dara soppeekul pour baykat yi, donte moom mi ngi doon wax prix consensuel boo xam ne ñëpp jubóo nañ ci. Dafa mel ni baykat yi ñoom dara soppeekul ndax 250 la ñuy jaayee ba léegi.
Waaw, campagne moom benn prix la am, mooy 250. Loolu li ko indi mooy ñun ñëpp dañu bokk CNEA, muy exportateur, muy semencier, muy huilier, ñu fixé prix bi 250. Bu ñu demee ci terrain bi nag, en réalité ku ne xam na ni 250 yi doxul bu baax, 300 yi moo gën a dox. Loolu nag li ko indi moom laa leen bëgg a leeral, parce que acteurs yi ñett lañu, mooy le semencier, l'huilier ak l'exportateur. Ñoom ñoo daje ci terrain bi pour wut gerte. Léegi exportateur bi li tax mu dominer terrain bi.
Baykat bi nag moom ban place ngeen koy.
Baykat bi moom mooy lépp, acteur la, mooy lépp. Mais bu ñuy wax commercialisation, dafa am acteur yoo xam ne ñooy ñëw indi xaalis, ñoom laa la limal noonu. Ñooñu nag, ñett ñooñu, exportateur dafa mel ni dafa dominer ci campagne bi. Ca loolu li ko indi dafa leer, yomba leeral, mooy Sénégal ak Chine bokkuñu pouvoir d'achat.
Bala ñu yegg ci Chine, dañu bëgg xam.
Waaw.
Yéen li ngeen doon di ay privé stockeur. Est-ce que mënul woon ñàkk? Est-ce que baykat yi mënuñu woon jaay directement seen gerte ñi ñu ko bëgg a jaay? Yéen ngeen ñëw di ko jënd ci ñoom di ko jaayaat.
Baal ma ñëw ci loolu. Tey bu Chine day jënd 300, bu demee Chine dëwlin ba 5 euros à 6 euros lañ koy jëndee. Ñoom mën nañ ko parce que 3000 francs mat na ko. Fii Sénégal mënoo jaay litre dëwlin lu ëpp 1000 francs. Kon njënd mi mënut a tolloo. Léegi ñun lenn rek lañ mën a wax, mooy nañu bàyyi Chinois yi jënd 300, suñu tissu industriel yi ak suñu filière bi day daanu. Léegi Sénégal mooy xam lu mu ciy def, soit ñu ni population sénégalaise bi jënd leen gerte, jënd leen dëwlin 1500 wala 1800 pour ñu mën a jënd 300. Population bi duñ ko nangu. Donc lii ñu war a tànn rek mooy nañu tànn jaay chinois yi wala ñu tànn bàyyi fi tissu industriel yi, mooy jënd li ñu mën a nale ñoom.
Yéen xanaa da ngeen di gis seen bopp ak chinois yi, xanaa da ngeen di jaay chinois yi Ak su ko defee seen Moo tax.
Ñun ñëpp la ñuy jaay. Ñun ñëpp la ñuy jaay. Ñun ñëpp la ñuy jaay. Donc loolu dafa war a leer.
Parce que bokkuñu ak ñoom.
Am na ñu ne yéen a yàq traite gi de. Ndax mënoon ngeen cee ñàkk.
Waaw, non. Damay ñëw ci affaire opérateur bi. Ku wax ni opérateur mun na ñàkk ci traite bi, loolu ñàkk xam traite la, parce que baykat bi bu bayoon ba pare gisul kum jaay, mais du jaay gerte gi.
Lu tax baykat mënut a jaay directement chinois mbaa usine?
Non, dama lay wax ni la baykat yëpp mënuñoo jote usine ba. Baykat yëpp mënuñoo jote usine ba.
Ah, du gàddu sa gerte rek yóbbu, jël yóbbu, loolu koy yomb.
Sëriñ bi. Dafa am loo xam ni dañ ko tëral muy benn luñ fa teg, dañu ni association producteur
Bu ngeen leen bàyyee ñu luweel seen bopp camion sëf ci gerte gi yóbbu.
Non, loolu mënul am, parce que bu mënoon am ñun duñ fi ñëw. Xam nga ñun dafa am luñ fi indi.
Lu tax ñoom xamuñ fu camion yi nekk dem loué ko.
Système non Xaaral, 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 xaaral ma ñëw. Dama ni ñun tëbuñu tëb dikk ci terrain bi. Dafa am historique. Union des coopératives boobu moo fi newoon, mooy producteurs yi ngay wax def ay union coopérative. Lan moo leen fi jëlee? Mooy ay perte énorme yoo xam ne état mujj tu ko attan. Ñun bi ñuy ñëw 10 % rek la ñu yoroon ci commercialisation bi, li ci des lépp producteurs yi ñoo.
Tey yéen a ngi toll fan?
Ñoo ko yoroon. Léegi bi ñu joxee 10 %, dañu ne bu point de collecte bu producteurs yi yor bu perte, dañ koy jox opérateurs yi. Opérateurs yi seen point de collecte su perte, ñu jox ko producteurs yi. Loolu bi mu amee ci la mujj opérateurs yi jël point de collecte yëpp, parce que ñoom seen alal la ñuy tayle, duñ nangu perte. Parce que nag boo fabee nag alalu, xaaral rek, boo fabee alalu état bi.
Marché gerte gi fi mu toll nii, ci ban dayoo ngeen ci teg loxo? Ñaata pour cent ngeen ci jël yéen di ko jënd, di ko jaayaat?
Marché gerte gi.
Yéen a ngi woon ci 10 % bi ngeen doog a ñëw. Tey yéen a ngi ci ñaata?
Non, Point de collecte yi, point de collecte bu doon 1000 wala muy 2000 points de collecte dans le Sénégal, ñun 10 % lañ ci yoroon en 86. Léegi ci loolu nag la ñuy dem di dem di dem di dem ba xam nga boo dee compétir ak nit ki gën a performant rek mooy mujj dem. Loolu li ko indi mooy.
Nangu ko wax, waaye gerte gi fi mu toll nii yéen a ci teg loxo.
Non, gerte gi mënuñu cee ñàkk a teg loxo, mooy suñu liggéey la. Xam nga ñun ay bailleur lañ. Tey gerte gi bu ñoree ca ñun andiwuñu xaalis, mais gerte gi du dox. Bu fi opérateur yi jóge woon léegi nga gis gerte gi jar 100 francs, ma la ko wax. Ca na ngeen xam ni Ci naka mooy kenn nekkatul ci terrain bi.
Ci naka? Ci naka? Chinois yi indi saako xaalis teg di jënd.
Chinois yi ba daaw jéeg bi ñu tegee 40 francs ci taxi bi rek dañoo arrière ni mënatuñ, ba dañoo mujj teggiwaat taxi. Waaw, ñooñu suñu basé njëndum Sénégal ci gerte ci ñoom kese, ah, usines yi dee, opérateurs yi disparaître, ba ñoom kese ñu des, luy xew mooy luñ man def, luñ mënul ba. Loolu nag état bu responsable du ko def, daf fi bàyyi ñëpp parce que ñëpp am nañ fi njariñ. Ci opérateurs yi ñuy wax nii, ñun ñoo préfinancé semence yi ak engrais bi, ñoo ko préfinancé, c'est des milliards. Mais mënoo am nag ay opérateurs économiques yoo xam ni ñoom ñoo préfinancé lii dem ci agriculture ba mbay mi ñor.
Loolu Non, njaayum jiw Non, boo ko waxee noonu day mel ni da ngeen ko def ci Mali foro te da ngeen di jaay.
Waaw, attends ma ñëw rek. ba mbay mi ñor.
Business la rek.
Defuñu ko ci Mali foro, mais nag comme ñun ñooy financé
Jiw gi business la ci yéen itam, da ngeen koy jaay.
Dama ni business la, waaye nag ñun ci secteur bi dañuy def business. Am na ñeneen ñoo xam ne ñu ngi def business ci beneen secteur. Kenn ku ne da nga am sa secteur, nañu waxante dëgg. Boo demee éducation, am nañ seen i opérateur ñu leen tabaxal ay classe, di leen jëndal ay livres, di leen jëndal leneen. Mais agriculture, état mënul jëndal boppam, mënul jaayal boppam. Day dem ci opérateurs yi, opérateurs yi jënd jaay état. Mais bu ñu jëndee jaay état ba noppi, dañoo am ci biir producteurs yi ay contractuels yoo xam ne dañuy liggéey ak producteurs yi. Kooku nag mënul ñëw financer xaalisam, dugal xaalisam ci biir campagne bi, nga ni na génn dem toogi, na opérateur étranger bi ñëw jënd ko. Loolu mooy opérateur étranger bi moom lañ gën a favoriser. Loolu nag du menn réew du doxee noonu. Am réew da ngay favoriser say opérateur économique. Ñi ngay wax ne dañoo bëgg a egg ci industrialisation totale, mais yow bu fekkee say opérateur économique da nga leen bëgg a daaneel, da ngay wax ni bu ñu liggéey, da ngay wax ni bu ñu am dara, mais naka la ñuy industrialiser kii?
Mais yéen Voilà, courtier intermédiaire ngeen yéen.
Non, ay courtier ngeen gën a nuróol. ay courtier ngeen gën a nuróol que opérateur économique.
Yi yow mi xamul secteur bi yaay wax courtier, mais dafa am ñoo xam ne bay la ñuy liggéeyee, am ñoo xam ne commercialisation la ñuy liggéeyee. Gis nga association producteurs yi def association di collecter sax, producteurs yëpp bokkuñu ci association producteurs yi. Te commune boo fi dem ci Sénégal ak fépp fu ñuy jënde gerte, dañoo wax ni baykat bi su ko neexee jaayali boppam directement ci usine ba, kenn terewu ko ko. Xam nga loolu moom jeex na. Association producteur bi su ko neexee jëndal boppam ci gox bi mu dëkk, kenn terewu ko ko. Waaye à part ñaar ñooñu, état dafa wax ni dama fay teg nag ab opérateur pour que ñaar ñooñu suñu jëndul, population bañ am problème.
Mais dafa Yéen intermédiaire ngeen wala genre courtier Mais yéen a gën a am mbir mi si yéen la gën a baax que ci baykat yi sonn nekk ci naaj wi.
Loolu moo fi indi opérateur. Non, xaaral, dama lay wax rek. Non. Non. Déedéet. Xam nga Mbir mi kenn ku nekk dañ la caa jox cër. Yow bu ñu la nee kaay jënd, yow jëndoo, waaye yaa xayti dooni keneen du jënd. Comme njënd mi terewuñ ko baykat bi, terewuñ ko association producteur bi, Terewuñ ko sax, xëy na ka jógee ca kaw dikk damaa bëgg a jënd gerte, ñu jox la point. Waaw, léegi ñooñu buñ jëndul, kan moo mën a tere opérateur
Mais yéen li ngeen di encaissé, baykat duñ ko encaissé. Yéen a gën a dunle. La preuve mooy Sonacos tey jii 285 yéen la ko jox, te baykat 250 la.
Waaw, non, mais ba 250 kay moo ëpp 35.
285.
Waaw, 285 mooy prix bi.
Yéen a gën a waaw, yéen a gën a
Baykat bi am na ci 250. Opérateur bi ak transporteur bi am ci 35 francs. Opérateur bi ak producteur bi 76 francs.
Opérateur daal mën naa ñàkk, sëñ bi, ndax gerte gi moom Gerte gi moom du lamb gën.
dara.
Bu ñu demee bañ naan nañ bloqué, nañ bloqué exportation.
Dama ne- Dama ni Seen fii ngeen nekk sax.
Bu ñu demee ba naan nañ bloqué exportation, ça veut dire que
Day am ñu collecté, am ñu distribué. Nañ waxante dëgg, kenn mënul yor lépp. Gerte filière la. Yéen ñi xamul gerte, xamu leen ci dara, yéen ay wax loolu. Ku ko xam doo ko wax, parce que dafa am ñoo xam dañuy indi seen ba. Mais baykat su bayoon ba pare, kenn andiwul xaalis, mais lu muy bay doyee? Baykat bay lay def. Su mënee nag jaayi gerte ca usine ba, kenn terewu ko, kenn empêché wu ko mu jaayi. Waaye nag état du naïf nag.
Li ngeen def bëgg lu yomb la. Bayu leen, bayaanu leen, Bu gerte gi jeexee ngeen.
État du naïf nag bàyyi. État du naïf nag bàyyi gerte gi ñor, du am ku ko jënd.
Ma ne bu bayu leen, bayaanu leen, bu gerte gi ñoree ngeen ngar daajoo ko, am ci seen koom, xaaraat déwén, toog jaay jiwu gaañi, mais quand même.
Waaw, mais léegi buñ ko deful, ku koy def?
Mais baykat yi ci boppam mën a am seen capital
Baykat
Non, mais Mais wax naa la, xam nga nag dafa mel ni yow doo dégg.
semence.
Dafa nee naa la baykat bi kenn terewu koo jaayi gerteem ca usine ba. Dañ koo wax ni ko boo mënee jaayi sa gerte ci usine ba, fabal jaayi. Association ba fa dëkk sax di association producteur, soo mënee jaayi demal jaayi. Waaye su ngeen mënul nag, opérateur mi ngi à côté. Mais nag am na ñoo xam si mënuñoo yóbbu usine ba. Yaa xayti loo bëgg nag ñu bàyyi leen ñu bàyyi jaay seen gerte, duñ ko def.
Léegi li ñu ne exportation yi, jaayum gerte gi, chinois yeeg ñeneen ñi ko bëgg ak turc bi nga xam ne sax Macky Sall woowoon na leen ñu ñëw jënd si, yéen nu ngeen ko gisee?
Loolu lu baax la, mais nag dañ koy organiser. Dañoo xam ne dëgg am réew dafa am nu muy doxe. Étranger yi, man d'accord naa ñu ñëw, prix bi d'accord naa mu toll fu ko neex, mais nag étranger yi excédent la ñu war a jël si. Ndax lu ñuy mën di wax ci àdduna, Chine soo fay dugal gerte gi sax du ñu fay taxe, parce que bëgg nañ seen industrie ya dox. Nañ ko bëggee ñun Sénégal, noonu la ñu war a bëggee suñu industrie dox.
Moom kay seen État da koy subventionné sax li ñu koy jënd.
Voilà, donc loolu nag ñu ne suñu toogee fii di fa bàyyi chinois yu ñëw jël gerte gi yóbbu di doxal seen i usine, suñuy usine dee, ñu jàpp ne ñoo ngi ci dara, nekkuñu ci dara. Il faut que ñu xool naka la ñu mën a def ba suñu secteur privé bi it dox, parce que it li ngay wax léegi naan opérateur yi, non, opérateur yi système bi moo leen soxla. État amul xaalis bu muy teg teew mi teew. Opérateur bi mooy dem achat primaire bi moo koy def, moom mooy dem yëkkati xaalisam yóbbu ci baykat bi, bu jikkee ci usine bi, usine bi door koo fay. Loolu nag ab système la. Ab système nag day dox, mooy yëf yi filière la, kenn ku ne da nga caa am pàcc. Pàcc boobee nag, kenn ku nekk sa pàcc jël ko.
Mais yéen opérateurs yi, bi campagne bi doon tàmbali, yéen a ngi doon yëkkati seen kàddu di wax ne am na bor yu leen nguur gi yoreloon daaw ba léegi fayu leen ko. Fi mu toll nii ak campagne bi weer daan bi mu commencé, ndax bor boobu ngeen doon laaj jot ngeen ci?
Bor bi am na luñ ci jot, am na luñ ci jotul. Xam nga crédit bi ni muy demee mooy campagne bi ñu génn, semence yi ak engrais bi, état fayagu ci dara, dugalugu ci sax dara. Ba ko jiitu nag ca lañ toll ci jéem koo mottali, ca des na ba léegi.
Ñaata la leen deseel? Ñaata la leen ameloon?
Non, mënumaa xam chiffre exact bi, parce que loolu ministère de l' agriculture rek moo la ko mën a wax. Ñi nga xam ni moom la leen amee lépp moom mu la ko wax.
Dégguñ fi woon 15 milliards.
Bon, 15 milliards bu ñu koy wax, gerte gi rek lay doon, waaye mënut a boole engrais yi lépp. Engrais yi lépp moom boo ko boolee dina ëpp 15 milliards quand même. Mais ngeen xam ni loolu quand même opérateur dañ leen di fay, mais ñoo koy def. Te yaa ngi nii wax ma état am na ci bor boo xam ni daanaka léegi man 2 at. Kon ngeen xam ni am na sacrifice yu opérateur yi def, bien que dañuy yaxantu, parce que entreprise soo ko ubbee wut dara tax nga di ko ubbi. Fii ñu toog nii tey, bu ngeen fi doon am, bu doon toon am lu ngeen di fayee seen i salaire ba léegi dem ngeen.
Te ngaa bàyyi fii te wax ci tool yi.
Yëpp la ñuy boole.
Léegi gis nañ ni Modou Diagne Fada nee na prix 285, baykat yi jàpp ni ñoom sax 285. Léegi loolu maam du indi problème ci terrain bem fu ngeen taxaw di wax 50, gaa yi leen du ci dal.
Andi na ko ba noppi.
Waaw.
Ndax man mii démb am naa seko yoo xam ne bu ñu xëyee bëgg a jënd, baykat yi njëkk a ñëw dañu ne ah, mu directeur bi ko dégg nañ ko ci fajar gi mu ni 285. May leen 285 bi 276.5 la woon, mu yóbbu ko 285, kooku 8 francs point 5 la.
Pour producteurs yi. Baykat yi changé wul. Ñoom 285 ñi dégg ba jaawale ko sax dañ koo xeeb faf.
Waaw, loolu laa lay wax, loolu laa lay wax, ma ne la loolu confusion la boo xam ne nii tey dafa am ci àll bi.
ne gën ngaa yées 300
Ñi ngi essayé xool naka lay defaate moom communiquer pour wax clairement Lan la bëggoon a wax. Mais ñun daal, luñ ci xam moo yokk bi 8 francs point 5 la, 8 francs point 5 la ci teg mu entre opérateur bi ak producteur. Loolu daal mooy li leer, parce que 276.5 la woon avant muy def di discours bi. Parce que transporteur bi, wax naa leen léegi, mooy am 12 francs, opérateur bi mooy am 14 francs 50, parce que lépp gars yi dañ ko mesurer ba kenn ku nekk la ngay am ñu xam ko. Parce que opérateur bi quand même, comme dem lebi xaalis, di am ay intérêt bancaire, dem di jënd gerte, dikk di jaayaat ci usine bi, moo tax ñu ni ko da ngay am 14 francs 50. 14 francs 50, marge bi, bu ko producteur bi yóbboo ca seko ca usine ba, ñu jox ko ko, bu ko association producteur bi yóbboo, ñu jox ko ko, bu ko opérateur bi yóbboo, ñu jox ko. Tegaluñ ko fa kenn, ka yóbbu gerte ga ca usine ba rek lañ ko fa tegal. Cey moo leen di wax ni njëndum gerte amul monopole. Terewuñ ko baykat bi, terewuñ ko Masamba, terewuñ ko Mademba. Li munta am nag mooy du ma jënd gerte ci kenn du jënd gerte, loolu moom munta am.
Mais sànq yaa ngi wax ne gerte gi war ñu bàyyi ñu yóbbu ko bitim réew, yóbbu ko Chine, excédent bi la ñu war a yóbbu. Mais li ñu nemmeeku mooy gis nañ fan yi bi ñu waxee chinois yi ñu téye seen loxo, gerte yi mi ngi ci saku yi lamb, te loolu mën na indi jafe-jafe. Est-ce que kon du wane ne ñoom am nañ njëriñ ak nu mu mënti demee, foog ñu bàyyi la ñu yóbbu, loolu mënta ñàkk?
Waxuma bu ñu yóbbu Chine, dama ni bu ñu yóbbu.
Excédent bi nga wax.
Excédent bi rek laa jàpp ne la ñu war a yóbbu. Ca it.
Mais excédent mooy li des léegi, kañ lay des?
Waaw, léegi yow da nga wax ne bi ñu leen arrêté, man mosuma dégg ne dañoo arrêté Chine.
Mooy blocus, xam nga temps yi jëndatuñu.
Yóbbootuñu. Ñu ngi jënd, ñu ngi jënd.
Temps yi blocus moom dañ leen
Non, ñu ngi jënd, ñu ngi jënd. Man mën naa laa wan ay industries yoo xam ne si exportation la ñuy def ak ay centre de réception yoo xam ne exportation la ci, ñi ngi jënd ba léegi.
Waxuñu loolu de, COPEGA ñoom waxuñu loolu. Même zone Kaolack
bi, man li ci terrain bi laa la mën a wax rek, man li ci terrain bi laa la mën a wax. Même Novasen mu ngi jënd ca day exporté. Du Chinois yi rek ñooy exporté, même sénégalais yi dañuy exporté. Ñi ngi jënd ba léegi, ñi ngi jënd, ñiy exporté, ñi ngi exporté. Exporté maanaam chargé guñu conteneur, parce que dafa am tuuti lu ko téye. Bala ñoo chargé conteneur, document yëpp day pare. Mais ñi ngi jënd quand même, parce que ñoom déclaré nañ démb que liñ jënd jege na 100 000 tonnes. Donc kon kay ñi ngi jënd.
Léegi yéen a ngi yëngu itam ci jiwu gi. Xanaa mun leen seeti ci àddina jiwu yu baax yi. Sànq keroog gis naa ñoom Macoumba Beye génne ci télé bi gerte soo xam ni ñeenti doom lay am. Fii moom xeet gi fi am mooy copp yeeg yooyu ak xott yi, daanaka boo ko tojee dara du ca ne. Est-ce que yéen a ngi xalaat ci ut indi jiwu bu baax su suuf si di nangu, gerte gi gën a rafet?
Waaw, xam nga loolu jiwu dafa xaw a compliqué, parce que même jiw boo ko jëlee woon bitim réew tey indi ko, mënoo ko tant que DISEM ak ISRA homologué wuñ ko, mënoo ko fee exploité. Même boo ko andi woon sax, ñoom dañ koy quarantaine ngir bañ bu fa dara nekkee mu wàll suñu yeneen jiwu yi. Ca jiwu tey li ko mën a baaxal mooy pré-base. Ca pré-base ISRA képp moo ko mën a defar.
Pré-base mooy lan?
Pré-base mooy ndeyu jiw yi, maanaam tey gerte gi ñuy bay, pré-base mooy li nga xam ne dafa jóge ca recherche, jaar C1, C2, dem pré-base. Léegi pré-base boobu ñun moom la ñuy jot, produire ko mu nekk base, xaw a yaatu tuuti, ñu produiraat ko mu nekk R1, xaw a yaatuwaat tuuti, ñu produiraat ko mu nekk R2. Loolu mooy semence certifiée. Nday jooju nag muy pré-base bi, ISRA mi koy defar. Léegi ISRA mënatu cee defar lu bari. Ñun foofu la ñuy ravitaillé woo. Ñun biñ ci defee benn commande, ñun opérateurs yi, ci pré-base bi, ça nous coûte presque 4000 francs le kilo coque. Pré-base bi presque 4000 francs le kilo coque. Donc pour wan la ni pré-base ISRA rek moo ko mën def ca yombul, ñun mënuñu ko defal suñu bopp. Ca pré-base boobu liñ ci mën a am bariwul. Tant que nag duñ ci mën a am lu bari, développement bi day xaw a yeex.
Moo tax da ngeen war a ci li ngeen ginnaaw yéen utum xaalis moo leen gën a yitteel, recherche itam war na doon seen yitte.
Non, amuñ ma yoonu Sénégal mayewul opérateur di def lu dul à partir de base. Législation bi moo ko mayewul. Am na réew yu ko maye.
Est-ce que da ngeen di sàkku ñu soppi ko?
Non, loolu moo war a am. Buñ ko soppee dina gën a yaatu, maanaam ay industrie semencière, ay kii semencière am.
Jërëjëf Modou Fall, nga jiite benn ci mbootaayu privé stockeur yi nekk ci Sénégal te yittewoo wàllu gerte gi. Seen bos mi ngi tudd FENOPS T, Fédération nationale des opérateurs privés stockeurs et transporteurs. Jërëjëf ci waxtaan bi, jërëjëf El Hadj Ndiogou Diène, jaa ngeen jëf mbokk yi.